Jafe jamono ji.
Wallaay ndeysaan.
Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Soxna si.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo nuyoo bi, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm. Damay seetaanu ma sax, dama doon dem. Dama romb léegi dégg ngeen di wax ci waxu jiitle. Ay doomu jiitle wala.
Waaw.
Man sama yaay dafa sëy ba tas, am ñaari doom yu góor, ñaari doom yu jigéen. Ñaari doom yu góor yi nekk ci sama papa. Man ak sama mag mu yóbbaale ñu sëyi feneen. Bi may nekk xale, bu may nekk xale la loolu li may wax nii. Dama joteeg sama benn doomu ndey, ça veut dire fi ñu dem nii, sama yaay fi ñu sëyi doomam.
Waaw.
Xam nga li ma la wax?
Waaw, doomu jëkkër ji.
Sama doomu ndey daal. Waaw. Sama papa jiitle ku mu jur ak sama yaay. Ma joteeg moom, mais saa su ma jotee woon ak moom, sama su fa fekkee sama yaay dañuy régler, ndax ay xale lañu woon rek, ndax léegi magum jëmm lañu. Du ma joteeg ñoom. Léegi li may wax ni sama yaay ba léegi mu seet musu koo yëg, ndax xam naa sama yaay. Benn jour ma joteeg sama rakk, papa ji fekkee ko, mais sama yaay nekku fa. Ma génn toog ci escalier, mu fekk ma ci escalier yi. Ne ma fii su nekkee ñii dañ lay déranger, yow yaay sàkk pexe dem sa kër baay. Seen kër baay la ñu nekk. Loolu li ma lay wax nii, soxna si, nit musu ko.
Papa yi jiitle bi moo la ko wax wala xale bi nga joteel sa rak?
Papa jiitle bi moo ma ko wax.
Moo la ko wax.
Ba tiim ma.
Cey Yàlla.
J'avais 13 ans de passe.
Cey Yàlla.
Loolu la ma wax. Gis nga li may wax nii, sama papa bi ma jur musu koo yëg, sama yaay musu koo yëg.
Ndeysaan.
Parce que dama xam sama yaay.
Dëgg la.
Su ko yëgoon tey, ah, dina tas sëyam.
Dëgg la.
Su ko yëgoon tey dina coow. Te xoolal instant bi ñu nekk nii. Paa bi sama papa ji téléphone bu mu yor maa ko jënd.
Ndeysaan, Yàlla àtt na.
Mooy li Ndiaga doon wax.
Day càng man maa koy def.
Allahu akbar.
Fu mu taxaw daf may tagg. Avant muy tagg doomam yi mu jur sax, man lay jëkk a tagg. Mais moom xam na, man xam naa. Maa ngi koy def loolu. Xam nga lu tax ma koy def? Ndax sama yaay.
Dëgg la, bu ci jug.
Bugguma mën du paa bi. Te en plus sama papa bu ma jur daf ma waxoon benn wax bi ma nekkee xale. Mu ne ma diw, bugguma wax sama tur. Ma ne ko waa. Mu ne ma ki ngay fekk ji, jàpp ko comme man.
Dëgg la.
Loo ma war a defal, defal ko ko.
Dëgg la.
Loo tax wax jooju ba léegi daf ma métti. Wax jooju ma waxoon noonu, du ma di méttiwu ma di ba léegi dama ko téye.
Moo la may jot nag, wax joojoo la defal. Wax jooju mu la wax moo la defar.
Su may def Sama papa laay xool ni ma sama papa bi ma jur li ma waxoon.
Dëgg la.
Ak tamit sama yaay. Sama ndamu yaay la. May def ci kër ga, sama ndamu yaay la.
Dëgg la. Sa ndam la yow sax, sa ndam la yow.
Sama ndam la.
Ndax sa papa la, danga ko war defal.
Looloo tax man instant bi maa ngi sëy de. Xam nga ñaata at laa am? 22 ans.
Ndeysaan, macha Allah.
Maa ngi sëy. Fi may sëy gisuma jëkkër, sama sëy métti na. Mais xoolal, bugguma fee jóge ndax bugguma sama doom ëllëg am fii doom, am feneen doom, ñu wax ko li ma wax.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu moo ma téye ci sama sëy.
Ndeysaan, waaw.
Loolu moo tax may def lu ma mën ak lu ma mënut.
Dëgg la, ndeysaan.
Billaahi, looloo tax may def lu ma mën ak lu ma mënut.
Yal na la Yàlla taxaw.
Mais dëkk bi métti na. Dëkk bi doy na waar. Doy na waar, nit ñi dañoo foo. Te xoolal sama yaay, su maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee xale, sama yaay su taxawee day def semblant. Ma nettaliwaat leen beneen anecdote. Loolu lu gën a tax man waxuma sama yaay lii. Temps yu xale bi ñu gënee nekk xale, xaw ma Sprite, boisson Sprite. 31 décembre jot, muy joxe boisson, pa bi mu doon servi séddale, sama beau-père mu séddale ñëpp, jox ma Sprite, mu jug dem ci escalier ya toog di jooy. Mère ba fekk ma fa ne ma: "Yow looy jooy?" Ma ne ko: "Kii nii gis nga jox doomam yëpp boisson, man mu jox ma ndox."
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Boobu xale laa, li may nettali nii xale laa, mais Yàlla daf ma may. Man souvent nit ñi dañ naa ma doo ànd ak sa morom. Man Yàlla daf ma teel a may xelu du xelu âge bi ma yor.
Lam la waxoon moo tax.
Waaw. Léegi Noonu ci saa si la sama yaay, ci saa si noonu de, ndox boobu noonu, xoolal loolu rek, te xam na ne boisson la de.
Lam ko waxoon.
Ci saa si la ko woo ne ko: "Diw, xoolal li nga def, sooy def del xool. Ñu ay xale."
Couleur ba la.
Oh ndeysaan. Ca couleur ba, te pourtant boisson lañ ko jox. Mais lam ko waxoon moo tax moom mu gis différence diggante moom ak ay rakkam. Ca wax ja la, moo tax wax ji nañ koy segg, nañ koy xool, nañu rafet Faal, rafetal daal, lum nu mayul daf nuy xañ rek.
Billahi mantu xanaa xamoon.
Faal, gis loo war a faj, fajoo ko, nga bàyyi mu jàll, nga rafetal. Lum nu xañu la, gis nga moom mii, kenn du ne ko fi naan bul defal sa papa jiitle bi dara. Da nga koy defaral. Da nga koy defaral ndax sa baay la, sa waajur la. Sa waajur la, sa baay la. Donc li nga nekk da la ciy encouragé bu baax a baax baax, macha Allah. Macha Allah.
Xas gi ñu leen xas moo leen defar tey.
Waaw, ba faw.
Motivé.
Wallahi bëri na ku Sa xasu démb la defar.
ba faw.
Ne du ma bon mukk. Mantul xale yi nañ leen may ku ñu bëgg. Ndax coono yi sëy, ku la bëgg rek la ko mën a muñal.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Dafa am lu nekk ci biir sëy loo xam ni ku la bëggul mënu la koo muñal. Gis nga kalaame yu bari yi, boole yu bari yi, fay yu bari yi, boo dee xool fi mu ëppee mooy ki la sa papa tànnal. Ba sa yaay nee na far force da ngay sëy ak moom. Mag ñi nañu dim nañu ak gis nga jamono ji nañu accompagner xale yi ci ki ñu bëgg. Te fexe mu baax. Waaye gis nga boo nee sama nga te buñ la nee bala ñu laa nar a choisir mooy Pa Ousmane man gan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Mantulaay, maa ngi lay ziar.
Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Taalibe Sëñ Tuubaa la.
Ah, taalibe Sëriñ Touba, yow sunu sëriñ nga kon.
Ah ndeysaan.
Waaw, taalibe Sëriñ Touba da nga baax, macha Allah.
Ah ndeysaan, yéen a baax.
Ndeysaan, noonu nga mën a mel nag.
Di ziar sama tooma.
Taalibe Sëriñ Touba. Ndeysaan.
Ziar Pa Ousmane.
Delloo ziar bu baax.
Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Amiin, mooy commentaire yu neex yi ci Sen TV l'officiel.
Ay jéem rek.
Ndeysaan.
Ah ñun moom Sëñ Muntaxa moo ciy référence. Waaw, moom wax lu baax ak def lu baax. Ak digle lu baax la xam. Waaw, ñi leen di ziare waat baax, di rafetlu seen toogaay ak seen émission bi ni ngeen koy doxalee.
Ndeysaan.
Ñi kontaan bu baax, xanaa commentaire damay kii nii rek, waaye lépp tege na ci yoon.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, nga baax.
Mante sañ nga lool, macha Allah.
Jaajëf, merci beaucoup, merci beaucoup sama sëriñ.
Ah ñu ngi leen di encouragé, di leen ñaanal jàmm.
Amin, amin, amin.
Di wax suñu borom Yàlla na teg loxo liggéey bi.
Amin, amin, amin.
Mu jëm ci kanam incha Allah.
Amin, amin.
Waxtaane ko di meilleure émission bientôt incha Allah.
Man sa sëriñ laa ndax taalibe Sëriñ Tuubaa laa.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, kontaan daal tax ma woote rek.
Ndeysaan, jaajëf taalibe.
Waaw, da tawte ngeen nuyu ma Gaa yëpp rek incha Allah.
Ndeysaan. Jaajëf. Boo meloon ne leen nag nga nuy jaaxal. Xam nga dem ba tuddee sa bopp taalibe Sëriñ Tuubaa.
Ay taalibe leen rek.
Waaw, noonu la. Boo meloon ne leen rek la ñuy jaaxal.
Ndeysaan.
Ndeysaan, taalibe Sëriñ Tuubaa moom lu baax rek.
Waaw, ñëpp télé bi ñëpp samay gaañ la, ñëpp ñëpp ziare ma ñëpp.
Ndeysaan, ñëpp a ngi koy dégg.
Waaw, ok, merci beaucoup.
Incha Allah, jaajëf taalibe Sëriñ Tuubaa. Yàlla Yàlla guddal fan bi, def wér ak teraanga ak barke. Ousmane.
Waaw, gis nga ndeysaan, xam nga ne waajur wi du jël alalam wala teraangam di waajal doomu jiitle bi na terrain bii kat ëllëg bu ma faatoo du ci am, naa ko ko bàyyil ndax ëllëg.
Dëgg la, am na ñu koy def.
Sama waajur bu baax wax sama papa def na ko, jël na aw nag may ko doomu jiitleem, te ba mu ko defee ak bi mu faatoo war naa mat 50 at. Kon xaarul ba màgget mu def ko. Ndeysaan, tombenteeg nag doomu jiitleem ba ñu bokk sant ñun ñaar ñëpp nag far.
Kenn du xam ne moo ko jur ak juru ko.
Am naa mag yu am jëkkër ba am doom, xamuñ ne diw ñoo bokk papa. Xam nga looloo gën a yéeme. Yow nga am sama, man ma am mag, mag boobu dem ba sëyi ba am doom, xamul ne moom magam bi ci kër gi bokkuñu benn papa ndax sant yu kon ne. Kon kooku jàppee wuñ ko doomu jiitle, waaye moom tamit yaru na ci yaru mel ni kër gi fi la bokk.
Dëgg la.
Comme ça ñu jàppee ko tamit, yow tamit ngay wax wax joo xam ne tamit na leer na yow jàppe nañ la jàppe bu rafet, mais yaa ngi xamal ne man sama papa sax dëkk ko fi. Maa ngi dem sama kër papa, maa ngi gën nangam ak sama kër papa gën a neex fii ak nangam ak nangam, waaye lépp macha Allah ci waajur wi la. Kon xale bi rek ñu séddale boisson ni san couleur bi rek tax na muy jooy. Wax nga dëgg, xale xamul Sprite, ndox ndox la koy foog. Kon couleur ba, kon nañuy bégal xale ndax ëllëg, waaye motivé na ko waaye.